Ziar naa la. Mais Kairé, nuyu naa la.
Non, warul woon mën a consigne da nga koy réglé, consigne da nga koy respecté. Ñëpp xam nañ ne Ama Neex lii rek la amoon ci làmb ji, lii la amoon ci làmb ji, amul woon leneen lu lul jumloo ko, bëtt ko, dawale ko.
Da doon xaar coup. Da doon xaar boy bi déclenché benn coup mu def action. Est-ce que Bébé Diène war na bëri ak loolu ak Ama Neex?
Warul sax, dafa waroon tey li mu waroon gën a insister mooy sàmm ay tànkam. À part Ama Neex jël ko ci suuf, mënu ko woon daan ci leneen. Léegi nag consigne yooyu xale da koy respecté.
Te wax ngeen ko loolu.
Ah bien sûr, dernier conseil loolu laa wax. Dernier conseil mooy sàmmal say tànk, amul feneen fu mu la mun a jaar lu dul say tànk. Donc consigne nag xale da koy respecté. Malheureusement, bon, juum na ci bërëb bi, daan na ko. La prochaine fois, ah, mu moytu, parce que Ama Neex du mbër muy xeex, musul de dóor mbër mu daanu, musul gaañ mbër. Day chercher ay failles rek pour exploiter, pour jël la. Léegi nag consigne da ko doon respecté jusqu'au bout. Mënoon na ko daane nee na nu lul jël ay tànkam.
Est-ce que Soumbédioune lan lañ war a defaraat?
Dara, ça arrive. Ah, lii nii ça arrive ci sport. Mu jékki-jékki da ngay gis ba ci championnat haut niveau yi sax nga tegle ay match yu bëri perte ko, teewul ñu garder la sérénité, xam ne noonu la, on continue le travail. C'est des jeunes yi ñuy daanoo ni, c'est des péchés de jeunesse, ay xale la ñu di jum ci bëre, mais c'est à rectifier dans l'avenir, incha Allah.
Bis yi ñoo lay def mbër.
Moo lay def mbër, waaw.
Malick Ngom, Malick, ziar naa la.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, mon frère, ziar naa la lu bare bare.
Mais tey Bébé Diène dafa juum. Ni mu bëree, est-ce que
Non, dafa mel ne jëfewul consigne Boy Kaïré, dafa mel ne respecté wul consigne Boy Kaïré. Ama Neex lenn rek la mënoon am mooy sàcc ko si tànk. Loolu la, loolu mooy bëreem. Maa ngi koy wax avant combat bi, nee naa tey Ama Neex lenn rek la mën a am si combat bi mooy sàcc ko si suuf, loolu la demee. Donc tey vraiment, ah, Bébé Diène wane na bëri cuune, bëri cuune. Tey dafa joxe cravache bi ko cawee, dafa joxe cravache bi ko cawee, moo tax Ama Neex taw ko taw yu métti. Ndeysaan, daa ngi jooy. Boy Kaïré, il est en colère. Boy Kaïré, il est en colère. Bébé Diène yaa ci sax.
Bébé Diène dem na.
Dem na ah.
Dem na ndeysaan, waaye maa ngi jooy.
Waaw. Diène, waaw. Neexul semaine bële nga daanu, tey sa turandoo ñëw daanu. Je pense que loolu c'est lu metti la, lu metti la. Mais li may wax rek mooy Bébé Diène respecté wul Ama Neex. Bébé Diène respecté wul consigne yi nga xam ne tey Boy Kaïré joxe na ko, staff bi joxe na ko. Tey bëri cuune la jox. Bëri cuune la.
Est-ce que dafa ñëwoon pour abréger combat bi wala bëre xale la?
Respecté wul Ama Neex, dafa respecté wul Ama Neex. Ku ko yàgg seetaan xam ne bëri tànk la mën. Moom dafa jël cravache bi jox ko Ama Neex pour Ama Neex kaw ko, loolu rek la def.
Kon dafa ñëw daal jébbalu boppam.
Dafa jébal boppam parce que Ama Neex loolu la mën a. Man avant combat bi am na benn site boo ko wax, ma ne ko Ama Neex ci tànk Bébé Diène rek la mën a daan te loolu moo am. Bu respecté woon consigne yi. Boy Kaïré ngi jooy.
Père Kaïré, oh.
Père Kaïré, non, ndeysaan, oh, xol bee jeex, xol bee jeex.
Bu leen wax kay rek jooy jëme.
Non, père ne baal ma àq, baal ma àq, il est amer.
Kontaan noo bu ñu nee kontaan noo xam ne tey Bébé Diène ni mu bëree santoo ko.
Waaw, déception la encore.
Déception.
Parce que c'est-à-dire mbër li mu mën a dëgg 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 doo ko may loolu quand même. Waaw, li mu mën dëgg dëgg doo ko may loolu, parce que ñëpp xam nañ ama neex mënul xeex bu bënnul, mënul xeex, mënul, xam nga li mu am rek mooy song mi la am te dëgg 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 liggéey nañ loolu. Mais nag des fois bëre xale ba tey rek moo fi feeñaa tey, bëre xale.
Mais père, temps yi Dakar lan la?
Ah.
Temps yi Dakar lan la?
Non, lii du dara, xanaa doo leen seetaan ay championnat, li yàgg na am ci écurie.
Mais tegloo bi dimanche ba dimanche bi teg.
Loolu la Yàlla dogal, dañ koy nangu. Lu Yàlla dogal dañ koy nangu. Ah, parce que aussi sport noonu la, des fois mu metti nii, mais dañ koy muñ rek, continuer waat liggéey bi, dañ koy muñ, continuer waat liggéey bi.
Dëgg Yàlla metti na ndax doo comprendre sax, xam nga. Waaw, mais sant Yàlla.
Ban erreur la def ba daanu?
Non, deful benn erreur, si biir bëre la daanoo. Waaj da ko jël, xam nga, waaw, ñu daje xeex si kaw, waa ji wàcc tibb ko. Te ama neex loolu forum la, mais Yàlla xam na ne xalaatuñu woon ne, xam nga, ndax ñun dañ ko doon yegg.
Jàngatoon na adversaire bi balaa moo bëreeg moom.
Waaw, bu baax, bien sûr, jox na ko cër, jàngat na ko, mais lii la Yàlla dogal. Waaw, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla.
Ndeysaan, kooku mooy Bébé Diène.
Bébé Diène, nuyu naa la.
Lii rafet la boo xam ne.
C'est difficile, mon frère.
Abdou Salam, Abdou Salam.
Bébé Diène, il est en colère, ndeysaan.
Waaye li mu wax dañ koy wax.
Bukki guddi, bukki timis la. Est-ce que loolu tamit moom mi ngi ci doon bàyyi xel?
Waaw, tur boobu bu ñu ko tuddee mbër, il est dangereux. Waaw, bukki timis, parce que ñun xam nañ ama neex.
Day ñëw.
Waaw, dafay ñëw. Xale ñu mu daan yëpp loolu leen daane. Mais li may wax daal, écurie nag bu defee yi teg loolu ne la ñuy wax. Mais y a rien, y a rien, y a rien, y a rien. Ay erreur lañ def ñaari xale yi. Ñu daan leen ci seen ay erreur. Lenn nag moo des. Daanu nañu, bu ëllëgee ñu takkaat daal yi dem entraîner. Di bàyyi xel li ñu leen di wax dafa am solo.
D'accord.
Waaw, conseil dafa am solo, dafa am solo. Waaw, parce que xam nga mag day toog ci suufu garab. Xale na ca kaw, mag mi di gis lu mu dul gis. Mais xamoon naa ne bu dul woon, bu dul li mënu ko daan.
Yaa ngi wax mais sa xol neexul, parce que da nga tegale ñaari naqar yoo xam tey même boo ko waxul tey am nga loolu naqar sa biir xol.
Waaw, man nag dama am imaan, dama am imaan, am gëm Yàlla. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bi ma mayee loolu. Am naa imaan, am naa gëm Yàlla, te bëri naa nag ba tekki. Bëri naa ba tekki, jaar naa ci ay defet.
Mais cofeel gi xale bi am ci yow moo métti. Cofeel gi xale bi am ci yow.
Waaw, xale bi li may wax ci moom la, cofeel bi am ci man.
Mais Kairé.
Avant Diène di bëre, dafa ne bu dee làmb ji benn ndam la, yàlla naa daan. Wax na la ko ci yow. Mais ki wax loolu kañ am na fu mu nekk ci yow. Te am na fu ñu ko jël, am fu ñu ko yóbbu. Mu doon gor. Juum na nag, dañ koy sant Yàlla. Di wax ne na ah defet Yàlla nañ fi am, ñu continuer liggéey bi, beneen yeneen sortie Yàlla may ñu ndam.
Mais suba yaa ngi jëm Mbagnick Kaïré di bëre suba encore Mbagnick Kaïré.
Mbagnick Kaïré mi ngi ñëw, est-ce que pression bi waaw?
Waaw, mi ngi ñëwaat suba. Ñu ñaanal ko encore ndam rek.
Est-ce que pression tamit du am ci Mbagnick par rapport ak ñaari combat yi yëpp, père?
Non, je ne pense pas, non, je ne pense pas. Même bu ko amee it, na xam ne suba dafa war a relever le défi. Waaw, warul ak lu mu mënta demee suba, warul ñàkk làmbam jooju. Yàlla nag mooy dogal. Mais lu Yàlla def it, ni ma taxawee fii wax leen moom laa lay wax. Bu dee ndam rek la ñu bëgg nag, Yàlla ñu ko Yàlla defal, ndam la ñu bëgg. Yàlla ñu ko Yàlla may. Yàlla nag bu dogalee leneen nit, ni ma taxawee fii laay wax de. Man sportif laa de. Ni ngeen gis nii nag, dara yëngalu ma. Dama cee jaar xam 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 xam, dama cee jaar xam ci lu bare.
Mais indi mbër moo gën a métti sax bëre.
Non, moo gën a metti actuellement. Yu si bëri tey mun na reposé wu sama kaw. Xam nga fii booy gagné di gagné, dañ naan yaa fi man père, naan la père lii, mais bu defet amee ñu commencé naan père bi lii, père bi laa. Mais lépp nag xam naa ne lenn du ci leen, suñu borom moo dogal, ñu si sant Yàlla.
Mais père, dama koo jël, mu ne ma dafa am benn mission bi ma war a accomplir, te père Kairé moo ma jox mission boobu noonu. Loolu ban mission?